Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.
Baye Ibou Konté, ñu gën a ma xam si tudd Ibou Konté, man le président association humanitaire, je suis cadre de santé au CHU de Nice. Donc initiative yi nag dañ koy bëgg di organiser à chaque fois pour dimbali askan bi. Waaw, man fii laa juddoo, fii laa yaroo, si commune Dieuppeul Derklé. Moo tax tey ma ñëw organiser lii. Li gën a nag particularité si journée bi moom mooy appareil diabétique yi nga xamante ne waa commune bi dañ ko doon soxla. Waaw, bi ñu sollicité nag, indi nañ si 200 packs. Waaw, ñu ngi joxe, médecins yaa ngi consulté, pédiatrie am na, ophtalmo, dentaire, médecine générale, dépistage HTA, diabète. Waaw, li ñuy def lii rek pour rek def suñ participation à la solidarité nationale, dimbali askan bi. Waaw, ànd sax nag samay frères, ñu jàpp si organisation bu baax a baax. Waaw, ñoom comme su mel ni Jaari Fay, depuis une semaine ñoo ngi nekk di planifier affaire bi. Démb fii lañ nekkoon ba 1 heure du matin. Donc voilà, maa ngi remercier ñëpp nag, surtout Jaari Fay moom, Jaari Sow. Waaw, moom dina compléter discours bi. Waaw, dina gën a appuyer wax lan moo gën a sabab mission bi. Waaw, yàgg nañ ko def nag, du benn du ñaar. Waaw, dañuy kii rek xoolee daal suñ ko amee temps, dispositifs médicaux yi su paree rek ñu def ko quoi.
Mais am na satisfaction ci affluence bi?
Waaw, bu baax nag, macha Allah, parce que depuis 7h30 ñoo ngi fi. Waaw, là actuellement ni il est presque 13 heures. Waaw, franchement consultation baa ngi dem bu baax a baax a baax baax. Waaw, macha Allah. Donc patient yaa ngi ñëw. Lu gën a neex mooy suñuy dugg dañuy triste, suñuy génn dañuy kontaan. Waaw, fii képp ku fi ñëw di nga am loo yóbbaale. Waaw, soit appareil diabétique ñu koy wax glucomètre, soit médicament, soit lunette, waaw, soit ñu defaral la say bëñ. Waaw.
Tout ça c'est gratuit.
Tout ça c'est gratuit, entièrement gratuit. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, je passe.
Di am mbégte di nuyu askan wi ñëpp ñi nga xam teew nañu fi ak ñi fi teewul. Di am mbégte mu rëy ci doomi gox bi lii mu def di Baye Ibou Konté. Baye Ibou, ñu ngi koy jaajëfal fépp fu jaajëf mën a yegg, ndax lii mu def lu rëy la, ndax ñëpp xam nañ ne li jiitu ci àdduna fi mu nekk mooy santé. Kon nit ki bu fekkee ne dem na ba mën a yéene lii ci commune am di ko fi def, kooku amee nañu ko njukkal. Kon merci encore une fois de plus Baye Ibou ak association bi nga xam ne moom la àndal di def liggéey bu mucc ayib bi. Di delloo santaat Yàlla, ndax bis bi bu ko jëlee tey ji ne mi ngi koy sargale ki nga xam ni mooy DG Ababacar Sadikh Bèye, di doom ci gox bi. Loolu am nañ ci mbégte mu rëy, ndax jëmm jooju dafa woote woon ci yëf yi mu woote woon, santé la ci jiital, teg ci éducation, taftal ci entrepreneuriat. Kon tey jii bu Yàlla defee ñu tuddee ko lii, kon ku la tuddee santé tuddee na la doom, te tuddee na la doom ju rëy. Kon am nañ ci mbégte, te bu ñu sañoon képp koo xam ne yaa ngi koy tuddee rek, santé nga koy tuddee, éducation nga koy tuddee, entrepreneuriat nga koy tuddee, ndax ci moom loolu lay jëngu guddi ak bëccëg. Kon daal ñi ngi santaat, ndax boo xoolee mbooloo mi tey ñi fi ñëw toppatoo nañ leen, ñi nga xam ne dañoo am problème bët xool nañ leen, bu ñu waree takki verre jox nañ leen ko, ñi nga xam ne dañoo ami jabet xool nañ leen, bu ñu waree ut matériel yi nga xam ne appareil yi jox nañ leen ko, ñi nga xam ne affaire bëñ gis nañ leen, képp ko xam ne am nga ci jàngoro aussi faj nañ la, jox nañ lay garab. Kon yaakaar naa ne mbir mi wax dëgg Yàlla maase na. Di santaat rek, ndax comme li may wax rek, Ababacar Sadikh Bèye moom lu ko waay tuddee ci lu baax rek jar na ko. Ñun ñëpp am nañu mbégte, commune bi kontaan nañu, ñi ngi koy sant di ko gërëm, ñi ngi leen di remercier ci seen taxawaay, ndax fii ku fi xool ci suba ba léegi mi ngi fees dell, te képp ku fi ñëw rek toppatoo nañ la. Kon daal Konté, ñi ngi santaat di la gërëm, di amaat mbégte ci yow, te di feddali ànd bi nga xam ne ànd nañ ko ak yow, parce que ànd nga ak doomi commune yëpp, ndax lépp loo am rek jëlee ko bitim réew ak foo ko mën a jëmee rek, yow sa commune ngay xalaat. Doom nag bu fekkee ne commune am lay xalaat, doom jooju war nañ koo bàyyee xel. Waaye mooy li may waxaat rek, man de bég naa, ndax lépp loo xam ne lu baax la tey ngëneel ñu tuddee ko Ababacar Sadikh Bèye, man dana ma jaral lu nekk ci àdduna.
Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax.
Pastoru TV.